Comme que paa bi dafa bañ a woor, xam nga dem si paa bi, ma ne ko: "Père, weer bi feeñ na démb moom, gis nañ ko." Su ma ko waxee weer bi feeñ na rek, day paralysé. Loolu rek laay ragal nag. Oui, xam nga dem wax ko ko. Mais père, am na lu ma lay waaj a wax de, mais bul fi nekk nag di ma di xataraay, di ma bëgg a door nag. Waaw, loolu neex na trop, mbégte la, weeru koor gi feeñ na. Yow looy wax ni yow weeru koor jàmm, bàyyi li ngay def waay. Ah, ak kenn du ko tiital. Père, wax dëgg Yàlla nag, naxuma la, weer bi génn na te dangay woor. Man nga paa bu toll ni yow, man sax damay woor. Waaw, kon baax na, mën naa woor. Nañ dem suñ ma xool hôpital ba, sama docteur bi su ma nee ndax ma woor, ma woor, su nee mënuma woor, ma bañ a woor. Nañ ànd. Père, man damaa xamoon ne fii nga jëm, xamoon naa fii nga jëm. Su ma la waxoon weeru koor bi rek, dangay naan ay nañ dem hôpital. Jugal, jugal ñu dem. Salaamaaleykum doctricien, sama papa laa fi indi ñan ndax nga xoolal ko ndax mën na woor wala mënul woor. Day tappale rek, di fen rek. Heure koor gi su jotee rek mën a day dem hôpital. Xoolal ko, dégg nga? Ok, waa baax na, mën nañ kaa xool. Waaw, merci. Papa, ça va? Yaa ngi si jàmm? Waaw, la mooy neen sa tànk? Waaw doom, ma ne moom sama doom ji doomi xaram bee daa jóge rek fële rek ne ma koor gi yegsi na, suba la, suba la. Ma ne avant may woor, xaaral ma dem sama docteur bi mu xoolal ma ndax mën naa woor comme niñ ko daan defee. Te man su ma wooree sama kanam bi day tiital gaa yi, te bëgguma koo def fii. Xaaral ma wan la ko rek nga xool. Ah père nag, père nag, yow danga may tiital xanaa tuuti ma daw. Waa xaaral ma xoolal la. Yow père, ndekete yow mën nga woor, dërëm dalu la.